Koy defee rek di leen toppal lépp loo xamante ne mi ngi am fii ci bés bi. Waaye ñu toog seeg koo xamante ni sénégalais xam nañ ko, di Petit Lo, di doom ci ki nga xamante ne moo di Modou Lo, ñëw ci li nga xamante ne mooy naqar bi sénégalais yëpp bokk, rawatina waa Parcelles Assainies. Petit, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Lay fay laaj.
Di la jàll bu baax si li nga xamante ne tey moom la ñu bokk suñu grand Moussa Dioum. Lan nga mën a wax sénégalais tey ci Moussa?
Am maa la koy delloo, di ko jaale waa Parcelles yëpp, di ko jaale àdduna, di ko jaale seen waa kër. Grand Moussa, grand bu baax la woon quoi. Di koy ñaanal Yàlla jégal ko, àtte ko ci yërmandeem, xaare ko aljana di yaay Seydina Muhammad.
Ñu bokk si ñoo xamante ne tax na ngeen gën a am courage pour dugg ci làmb. Tey yan souvenir nga dund ak Moussa wala moom nga gis ci Moussa te doo ko fàtte, loo mën a wax sénégalais bi?
Wax dëgg moom nit ku baax la quoi, nit ku oyof la. Dama combat bi passé rek bu may bëri dafa ma woo téléphone quoi. Conseil moom bu baax, ñaanal moom quoi. Te loolu yombul quoi, moom xamul mbër bu mag wala mbër bu ndaw. Dañ koy ñaanal rek Yàlla jégal ko, xam nga, àtte ko ci yërmandeem quoi. Seen waa kër tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax, xam nga, Yàlla may leen xolu muñ, mu dëdd leen ak jàmm quoi. Yàlla teeru ko ci àddina yi gën a kawee ci barke Alxuraan.
Démb bi ngeen yëgee nouvelle bi, nu mu leen def?
Ah, mais dañu choqué rek, métti nañu, bett nañu quoi. Mais àdduna moom nii la quoi. Demoon maa ngi ñëw la rek quoi. Daf ñu jiitu rek, yaag yaay rek koy fekki ci. Dañ koy ñaanal Yàlla àtte ko ci yërmandeem rek.
Taxawaay bi làmb am, ku am nit amee naqar war a am bànneex, làmb yëpp jug ñëw soutenir ko, loolu naka nga ko gisee ci làmb?
Ah, mais loolu lu baax la quoi, loolu moom lu baax la. Affaire nice bu amee naqar ñu soutenir ko, bu amee loolu lu baax la quoi, loolu moom lu baax la. Affaire nice bu amee naqar ñu soutenir ko, bu amee bànneex tamit gars dañ ko war a soutenir. Àdduna moom noonu lay doxee quoi. Gars yëpp ñoo bokk même milieu bi ñu nekk quoi. Loolu.
Lan kàddu ngay mujjee wax ñi nga xamante ne ñooy famille ak yaayam?
Ah, di leen ñaanal rek Yàlla mooy leen xolu muñ, xam nga, ñu muñ rek quoi. Yombul mais àdduna nii la quoi, waat moom demoon maa ngi ñëw la rek. Di ko ñaanalaat bu baax, Yàlla jégal ko, ate ko ci yërmande quoi.
Amiin amiin.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Mu ngi taw foo xam ne ni moom fekk na lépp ci parcelle bi. Père Ndiouga Dia mën a wax lu bari ci mbër yi parcelles yi. Ginnaaw bi la nuyoo, ñu ngi lay jaale li nu bokk.
Waaw, ñu delluwaat sant Yàlla rek, julli ci Seydina Muhammad sangu-sang si, di siyaar àdduna bépp, rawatina Sénégal ak diaspora bi ak axlu làmb, di siyaar xalifa yi nu am Tiwaawoon, Touba, di siyaar sunu président bi Yàlla jox yan bi, ñuy ñaan yan bi tiim ko tamit tegu ci boppam. Di siyaare aussi sunu ministre sport Makhtar Ba ak bépp axlu làmb ak Parcelles Assainies 1 ba 26 ak képp kuy dund làmb tey nooy làmb te bëgg làmb, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar ci weeru tedd wi, di ñaan weer wi ñu nekk nii Yàlla na weeru ngëneel ci ñun, di weeru mucc ci ñun, di weeru xéwal ci ñun.
Amiin.
Di ñaan Yàlla bu muy suñu mujjeelu koor. May balu àq ñëpp, di baal ñëpp àq nag. Baal naa man ñëpp àq, ku ma amee làq rek man Ndiouga baal naa la, di balu ñëpp àq nag. Te ñaan it Yàlla bu ma kenn topp ci caax. Waaw Xaadim.
Ki fi dudd tey, loo ñu mën a wax ci moom, xam nga ko?
Xanaa muy ku baax, di ku yaru, di ku baax, di ku yaru, ku dal, ku teey, ku xëccoowul, njëkkantewul. Ay mbokkam ñàkkuñu nag, Sénégal ñoo ñàkk.
Wala làmb.
Dafa am ñoo xam ne dañu bëgg mbir mi takk ngembu, mais duñu mbër. Mbir danga ko bëgg na ca, mais fekk na du sa cër. Mbër ak bëgg ko du benn. Yàllaa ko si nattoon mu newoon ci, mais yoroon ji koy mbër, ji koy taalibe la yoroon, moom laa xam ci moom. Comme gis lay jox cër, respecté la, jox la sa wàccuwaay. Sooy wax ak moom sax du la won deretu mbër, deretu kersa la lay won. Ba li nga bëgg wax ak moom sax doo ko wax ak moom. Man antam nañ waxtaan man ak moom ba tàyyi, mais mënul am. Père ma ne ko ñëwal kër gi ñu waxtaan, père ma ne ko ñëwal kër gi ñu waxtaan. Kon donc Moussa, ay bokkam ñàkkuñu ko, Sénégal ñoo ko ñàkk. Mais ñaan fii mu nekk kon jóge fi, fa mu jëm Yàlla ko gënal. Moussa Yàlla na nekk ganu Yàlla te bañ a nekk ganu malaaka. Ñu fi bàyyi Yàlla na fi yàgg lool, dese fi di ko ñaanal. Ah, Yàlla def nga na métti na ma de, waaye nag gis na de. Mais nag dafa ko cant Yàlla quoi, ñu sant ko Yàlla daal. Waaw, sant ko Yàlla.
Génn àdduna Moussa Dioum ci lan la fekk ak noo ko yëgee?
Man bii laa toog ak Ibou Diouf suma buntu kër bi ñu dogee ba noonu rek waxtu reer yooyu. Ñuy waxtaan ci àdduna rek. Lamine Gueye woo ma ne ma Moussa dafa wàcc liggéey. Ma ne ko kañ la feebaroon? Mu ne ma yàgg na tëdd nag. Mais dafa siiwul rek waaye yàgg na tëdd. Tëdd nag. Mais dafa siiwul rek waaye yàgg na tëdd. Tout récemment daal la ko affaire bi attaqué, ñu yóbbu ko Yaasoo. Yàlla dogal mu noppalu bientôt 4 jours la fa def wala 5 jours gën jaa bari. Nii daal laa ko dégg. Mu diis lool nag wax dëgg Yàlla, mu diis lool wax dëgg Yàlla.
Kan moo la gën a marqué ci Moussa loo xam ne dund ngeen ko dina ko fàtte?
Waaye xanaa cër bi mu ma jox rek. Xam nga man cër lay jàppee nit mais du def def. Moussa dafa naa musuma may junni. Mais daf ma jox cër boobu daf ma regg man cër moo ma regg mais du def def. Yëg-yëg man moo may suur man. Te loolu joxoon na ma ko ba mat sëkk ba ma yëg. Donte yoruma ko woon man. Su ma ànd ak Moussa ci cumukaayam su ma ko conseil ci biir làmb mais joxoon na ma cër boo xam ne danaan waxtaan ak man ba di ko xamal ci làmb. Am na tollaay boo xam ne dootu xëccoog champion wala giiroo. Seet noo amee dara ci làmb la, am na foo xam ne foofa tollee seet noo amee dara ci làmb la mais dootu looy xëccoo wala looy giiroo. Moussa suma fils la woon, sama doom la woon bu wér, ma wax ko rek te Yàlla tax na parce que dama woor te kenn jarul ma fen. Mais Moussa daal maa ngi ñaan fii mu jógee fa mu jëm gënal ko fuuf, ay bokkam ak ndeyam ak i frère am Yàlla nañ fi yàgg di ko ñaanal. Barke Seydina Muhammad. Maa ngi leen di siyaar nag yéen ñëpp nag. Yéen borom siit yi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Di leen béggee te leen ñaan ngeen gudd fan te wér. Ndax tey jii fu suñu wax àgg yéen la. Kenn mënut a dem bàyyi leen. Kon maa ngi ñaan siit yi Yàlla nekk ay télé. Barke Seydina Muhammad. Barke Seexu Tijaan sama wasila. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi ba tey rek ñu ngi fi nga xamante ni moo di décès Moussa Dioum. Boobu ba léegi rek ñu ngi leen koy toppal di leen jël ay ndaanaan ñi nga xamante ne seqoon nañ ak moom lu rafet, doon dund ak moom lu rafet. Waaye ñu toog seeg koo xamante ni mën nañ ne tamit seq nañ lu bëri di Rawaan di doomu Parcelle. Dañu koy nuyu rek di ko jaal bu baax li nga xamante ni moom lañ bokk. Rawaan, ñu ngi lay siyaar.
Waaw Baye Fall, maa lay delloo siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di la wax xam nga rek Parcelles am na naqar. Waaye daal xam nga ñun sant Yàlla, xam ne suñu borom moom lépp lu mu def si doomu aadama rek dafa gën. Waaw, Parcelles ñàkk nañ benn monument boo xam ni mënuñu ko xam. Ndax tey boo nee Moussa Dioum Parcelles 1 26 làmb sax ak lu làmb ñëpp xam nañ kan mooy Moussa Dioum. Muy mbër boo xam ni ku toog ak moom rek di nga xam ne toog nga ak borom jàmm, toog nga ak borom salaam, toog nga ak ko oyof. Ndax Moussa da ngay toog ak moom sax mu fàtte boppam nekk si yow. Di xool lu lay kontaan loo ak lu lay bégal. Mais moom xoolatul boppam. Waaw, di ko ñaanal nag suñu borom nag xam nga mu xaaree ko àjjana, jéggal ko ay bakkaaram, xam nga cat bañ ko jiitu si bàmmeelam. Ndax suñu xel dal na waaw si moom, ndax mun na bégalee doomu aadama yi rek, bu ko Yàlla bégalee fu mu jëm rek, incha allahu rabi àjjana firdaws la jëm directement.
Démb bi nga xamee ni sénégalais yëpp yëgoon nañ nouvelle bi, bi nga ko yëgee en tant que frère am, naka la leen def?
Waaw, bañ ko yëgee tamit am nañ lu jóge si ñun, am nañ tiis, am nañ naqar, am nañ lu ñu jaaxal nag. Waaw, ndax Moussa Dioum dundam bi xajoon na fi ba si kanam, yàqu fi woon dara. Ndax Moussa passé la dëkk, mais kenn doo dox ba ñëwee Moussa moo jaar fee, wala Moussa moo def fii lee, wala Moussa moo wax fee lee, wala Moussa moo doon jàppante kii, wala moo doon jotante kii. Amul benn problème àdduna. Waaw, xëy na loolu moo tax sax mu demee nu mu demee nii, demam bette gaaw. Ndax moom bëgg am lu baax wala bëgg am dara lu leen nit di xoolee wala lu nit di nawee, jarul xuri, jarul nga ŋaayoo. Na rafet rek, ndax suñu borom bu ko war a indi rek toog indi mu rafet. Lam moom nu ñu jàppee ak nu ñu àndee moom rafet na. Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom Yàlla na jëm tànk kanam bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dernier kàddu yi nga xamante ne yaa ngi koy dénk famille am, ku ci mel ni yaayam ak ay sëram, yan kàddu lay doon rek?
Waaw, di jaale tamit Séga Ndour raxam ak Kura. Waaw, di jaale waa kër gi ñëpp, di wax waa Interset ñëpp. Waaw, massa coono xam nga. Si gën digaale di masawu tamit Moussa Dioum 2 mi nga xam ne Moussa Dioum la tuddee boppam. Muy Kéba Moussa Dioum numéro 2, sama xarit la, sama doomu ndey la, ñuy ànd di def lu bëri. Di ànd di entraînement, di ànd dem fu nekk ay obaleeg. Mbëru Interset yëpp, mbëru Parcelles mbooloo yëpp maa ngi leen di masawu si liñ bokk. Di wax daal jërëjëf.
Jërëjëf Rawaan.
Waaw, jërëjëf waaw.